Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Jaxaay, ci génnam àdduna ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Bigué Sène mi nga xamante ni dañ ko faat donc foofu ca Touba. Je pense que ni information bi yéen a ngi koy dégg que ni dafa am daal benn faux mara bi nga xamante ni moom moo ko jël dugal ko ci li nga xamante ni moom mooy ci bâtiment. Donc ci li ñu wax, dañ ne biteel bi ñu yoroon ci lañ ko drogué, donc ba pare jam ko. Bi ñu jotee déglu ñi nga xamante ni ñoom ñooy ci waa kër gi, nee nañ dañ ko jam ci ween, jam ko ci put, jam ko ci ginnaaw. Mu nekk loo xamante ni nii vraiment lu ñaaw la. Naam, ñoom jot nañ ci corps bi ba xam lépp li nga xamante ni moo nekk ci autopsie bi. Mais ñoom li ñuy ñaan rek mooy que ni justice def liggéeyam, parce que nekk na loo xamante ni lu doy waar la. Ñun nga xamante ni démb ci heure bi moo nekkoon enterrement bi, te gis nga li nga xamante ne nii moom la dëkk bi meloon. Donc ñëpp doon jooyaloo ndax jëf ci ñaaw bi nga xamante ne ni def nañ ko ki nga xamante moom mooy soxna Bigué mi fi wàññeeku. Ñoo di sikar ñooñu ñoo soxna ñoo bokk ak li nga xamante ni moom mooy daayira. Ñoom soxna Bigué mi nga xamante moo génn àdduna, mu ngi noonu di sikar, mbooloo maa ngi toog jaaxle. Mu nekk daal loo xamante ni lu doy waar la. Nañu déglu, dugg ci biir, laaj ci nga xamante ni moom mooy papaam, laaj ci nga xamante ne ni mook doomam ñoo daan ànd guddeeg bëccëg. Bu ñu yëgee xibaar bi, naka lañ ko dundee ak naka la affaire yi demee. Mi ngi noonu, c'est bon Ousmane, ñu dugg ci biir. Feeling Dakar TV, comme ni koy defee à chaque fois saa bu actualité bi toll fii. Naam, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Jaxaay, ci kër ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Bigué Sène bi nga xamante ni dañ ne benn sëriñ donc moom moo ko def jëf ju ñaaw jooj bi nga xamante ni vraiment actualité ñii lañ koy dégg. Ñu ngi tey ci këram, mu tombeek jouru sarax si. Ku ñu toogal mën naa ni papaam la, ndax doomam ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Bigué ñu daan ànd. Kon dañ koy jox micro bi, waxtaan ak moom ci ay témoignage ci nga xamante ni moom mooy Ndeye Bigué. Papa, ma leen di la ziar bu baax a baax.
Waaye di leen nuyu baax a baax. Waaye di leen recevoir.
Waaw papa, xibaaru demu Ndeye Bigué, naka nga ko yëgee?
Bon, man moom jour dama liggéey woon. Avant ma egg si kër gi la ma sama doom woo téléphone. Waaw, jox ma xibaar bi. Non, man dama gëwuma ko, dama ko coupé sax. Parce que bëggatuma woon sax déglu li muy wax. Ba yàqam ci oto bi egg si ba ma laaj ko. Ci laa ñëw après dégg fi renseignement yi, ñu ne Ndeye Bigué dañ ko rey fële Tivaouane. Bon, man guddi gi yëpp mënu ma gëm affaire daal. Vraiment vendredi boobu moom tëdd naa ba bërset. Man mënu maa gëm ni loolu lu am la quoi. Ba ci samedi bi ci la ñuy génnaat fii, ñu confirmer ñun c'est vrai lu am la. Waaw, affaire bu doy waar.
Waaw, noonu di que ni benn sëriñ la bi muy def bac mu ñaawal ko, naam amul. Donc après mu woowaat ko, def ko jëf ju ñaaw jooju. Boo ñu amoon lu ngeen ci mën a leeralal comme sénégalais ñu ci bari ñu ci wax, lan lay doon?
Waaw, ñun tamit bon, comme ñu woon fii, nekk ñoon Tivaouane. Bon, dañ doon déglu naka la amee. Laajte. Bon, après nag am na benn nijaayam bu nekk fii boo xamante ni sama, maanaam sama rakk la ci man. Moom moo demoon foofu. Après ci la ma confirmer ni benn mara bu la man yooyu sax du mara, pour man faux mara la. Parce que mara du def jëf ju ñaaw ji. Moo ko woo, nax ko ba jëf ko jëf ju ñaaw ji mu ko jëf. Mu nekk lu ñu naqari, parce que xale bi tax mu naqari ñu mooy ku yaru la, ku baax, way ku respecté doomu aadama yi. Li ma gën a impressionné ci moom mooy bu la xoolee benn yoon day sëggaat, bu la fixé ñaari yoon. Waaw, man day ñëw suñu sama biir kër gi, sama doom moom lay àndal, mais su ma xoolee rek day dawalewaat bëtam. Xale bu yaru, foo ko fekk lu jot lay sol di muuru. Kenn mës ta gis cëram. Man de wax dëgg Yàlla mosuma gis sax dënn. Waaw, nit xale bu yaru, bu baax, bu tabe, bu gore. Waaw, di jàng, su paree mi ngi ci daayira murid bi ci la nekkoon. Vraiment nekkul ku ci yëngu bu baax. Am na place fee ci tali bi aussi. Danaan dem ba Colobane dafa jënd ay robe ñëw di ko jaay, di ko leble.
Jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la. Mais day liggéey, jaay café. Moom daal vraiment foo ko fekk mu ngi ci ay yëngu-yëngoom. Nekku ci caaxaan, nekku ci ay fo. Comme yi xale yi def léegi nii, moom bokku ci. Waaw, ku effacé woon la ci yooyu.
Waaw, yaayam naka la ko dundee bi nga ko yëgee, rawatina sa doom bi nga xamante ni moom la daan àndal?
Waaw, moom ñëpp jooy lañ fi nekkee woon. Ah, Parce que ñoom commencement bi sax bu ñuy dégg affaire bi Mënuñu ko woon gëm.
Gëmuñu ko woon.
Xam nga am ñoo xam boo koy dégg dëgg da nga naan non, c'est pas vrai. Mais après lu muy gën a dem nga xam ne lii dëgg la. Waaw, vraiment affaire bi koñ bi fii moom ñëpp la affaire bi jàpp. Man dama daan gàmm, mosuma raté gàmmu Tiwaawan.
Dëgg la.
Mosuma raté gàmmu Tiwaawan. 84 ba léegi damay dem Tiwaawan. C'est la première fois ma toog daw ma Tiwaawan. Waaw, c'est la première fois ma toog daw ma Tiwaawan. Parce que affaire bi mu amee ci diggante bi fekk gàmmu gi jege na trop. Mënu ñoo dem, ñu ngi xool ba nan lay affaire bi demee, nan la ñuy doxalee.
Jege na trop. Ñëwaat, waaw.
Ba finalement démb lañ koy mujj denc fii ci armeelu Jaaru Cubb yi. Dem bu ñu jëlee sënk ba pare.
Jaaru Cubb yi.
Tey di sarax si aussi mënu woon liggéey. Parce que ñooy dëkk. Kër yee sësoo, famille benn la.
Benn.
Am na benn nijaayam boo xam ne maa ko may soxna.
Oh.
Bu bokk ak yaayam ndey ak baay. Kon xam nga loolu daanaka mbokk lañ, ñu day mbokk lañ, lépp lañ, ñoo seq lépp. Gis nga sama kër gi nii, gis nga bagage yi fii yi ñuy toggee fi lañ doon séddalee.
Ci kër gi.
Kon donc mënu ma woon ginnaaw dem. Waaw, benn famille la.
Ndeysaan.
Xale bu baax bu yaru. Boo xoolee mbir mi ni mu demee nii sax da nga yaakaar kilifa moo génn àdduna. Waaw, loolu nag Yàlla dafa am ñu koy jagleel. Waaw.
Ngeen manqué ku mel ni kooku, naka la leen def?
Non, après day des si nit ñi toujours. Am na yoo xam ne ba léegi gis nga léeg-léeg da ngay jékki-jékki gis ku daanu fi di jooy sànq ba tey la ñuy yëkkati nit ñi. Waaw, affaire bi dafa doy waar daal. Vraiment affaire bu metti la. Metti na trop trop trop, mais dañ koy muñ. Xam ne ndogalu Yàlla la. Waaye Yàlla sabab la ñu mooy am. Ki ko def nag moom, ah, des na moog suñu borom. Jëf ju ñaaw moom.
Maanaam jël begg naaw naa comme ni ñu ko expliqué, jam ko ci yoon mi, jamaat ko yoon ci ginnaaw ci kut bi. Boo leen koy dégg yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci famille bi, naka la leen def?
Mais da ngay xam ne Kooku rey bu ñaaw, da waa ji amul xol rek.
Rey gu ñaaw googu.
Nga naan kii est-ce que nit la? Balaa nga ne est-ce que jullit la, da nga naan est-ce que nit la? Parce que nit tiim sa moromu doomu adama, surtout xale bu jigéen.
Ndax xaalis.
Du ko jëf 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 ndax la, ndax alal, surtout li ñuy wax nee na xaw ma ay dafa doon dañ fi waa affaire xaalis. Man daal vraiment dama naan kii non, doo mën a comprendre quoi, affaire daal vraiment dépassé nañu quoi.
Autopsie bi donc nee nañ génn na. Donc ba xam yoon mi ngi doxal ni mu daan doxal, parce que ñu bari dañoo jàpp que ni loolu moom ñëpp war nañ ko, kenn waru koo def ci li nga xamante ni moom mooy ci xale nga ñëw nax ko ba pare tamit jël bakkanam. Est-ce que yoon mi ngi doxee comme ni ngeen ko bëggee?
Bon, yoon mi ngi dox rek, parce que indi nañ ko fii CTO, defal ko autopsie. Après jëlewaat nañ corps bi sax ba Tivaouane, ci la nijaay bi ñun ñu xaar leen fii, ñoom ñu demaat. Après ci lañ leen doog a jox corps bi démb ci suba si. Ambulance bi ko indiwaat ba fii.
Ba fii.
Moo tax sax bi ñu koy denc julli nañ seen kër ba pare. Yoon mi ngi dox. Waaw, yoon mi ngi koy lijjanti. Waaw.
Mais waa ji jàpp nañ ko mais keneen ko digle tamit ñu ngi naan jàpp nañ ko wala jàpp ni ko ba ñu amoon.
Bon, loolu moom awma ci lu ma leer quoi. Parce que man daal waa ji moom gën a intéressé moom muy rey. Waaw, comme jàpp nañ ko rek. Yoon moom na def li mu war a def rek. Waaw, topp affaire bi, yoon moom dina def liggéeyam. Waaw.
Sa doomu jigéen nga doon àndal, lan ngay dénk xale yi?
Xale yi daal leen dénk ñoom jigéen ñi. Nañu gën a góorgóorlu, respecté seen parents yi, ba pare nag aussi téléphone yi nañ ci moytu. Lii yëpp li ko gën a indi mooy téléphone. Waaw, parce que tey ji bu fekkoon waa ji yoru woon numéro ba woo ko, amaana lii du amee noonu. Waaw, vraiment daal xale yu jigéen ñi nañ def attention seen téléphone yi, xool ñi leen di woowaat. Waaw, te ba ñu dugg ci yenn yi. Parce que toujours rek nit ñu baax ñi, nit ñu bon ñi leen ëpp. Mu toll nii réew mi dafa jaxasoo. Waaw, nañ def ndànk ci téléphone yi. Téléphone yi moom moo gën a yàq réew mi fi mu toll nii. Téléphone ni muy defaree noonu lay yàqee. Waaw, xale yu jigéen ñi ñoo war a tey ci téléphone yi. Ñoo ci war a tey. Parce que nit koo xamante ne xamoo ko, xamoo fu mu juddoo.
Ngeen waay.
Kenn xamul daal nag, man daal vraiment.
Échange contact.
Waaw, xamoo, doo xam ne lañ xamante ak lan la, yooyu yëpp aussi suñu kumpa la, xamuñu ko. Waaw, mais vraiment daal moom nag moom xale bi moom ku baax la.
Ku jàmbaare la aussi.
jub, ku jàmbaare. Xëñ na koy lii la Yàlla dogaloon rek, kenn mënu ci dara. Waaw, te it nekkul ku nelaw quoi, nelawul. Am na xelam, am na xel. Mais gis nga lu war a am, mënoo ci dara.
Ba pare si dañoo tax yaakaaram.
Waaw, ba pare xam nga peut-être bon li mu foogoon ak li am bokkut. Xam nga nit ki tamit mun nga foog ni kii ku baax la, ku jub la. Ba tax na yow da ngay am confiance ci moom, bu lay woo nga ne wuyu ji ko. Mais soo xamoon ne kii ku dëng la wala ab caay-caay la, du ko wuyu ji.
Wallaahi.
Ndax xale bi amul caaxaan. Waaw, loolu la quoi.
Jërëjëf papa, comme ni ma la koy waxee, ñu lay masaw bu baax. Donc di la ko jaal ci témoignage yi nga xamante ne ni am na solo yi nga xamante ni def nga ko. Di ñaan suñu borom xaare ko àjjana.
Amiin, di ko ñaanal rek Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko àjjana, suuf woyof ci kaw.
Amiin.
Te am nañ ci yaakaar yi.
Allahumma.
Ndax vraiment ku xool tey jii ba ci journée bii, ak ku xool Démb bi ñu koy robi, mbooloo mi ko topp. Am na kilifa yu génn am na sax amuñu mbooloo mu toll noonu ci xale bu ndaw. Kon nag am nañ ci moom yaakaar. Yàlla bu yaakaar tas.
Allahumma Allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla xaare. Jërëjëf.
Jërëjëf papa, jërëjëf, merci jërëjëf. Ah, ñu ngi fi nga xamante ne moom la soxna Ndeye Bigué Sène daan liggéeyee, ndax bu ñu demee jël waajuram bi nga xamante ni moom lañ jël, dana xamante daal vraiment jigéen bu jàmbaare la woon, jigéen boo xamante ne nii vraiment ku yëg la woon, ndax daay rek la xamoon ak li nga xamante moom mooy jàng alxuraan. Naam nag ñoom xam nañ niñ ko faatee lu yéeme la. Donc fii li tax ñu taxaw fi, ndax fii moo nekkoon place am. Donc di wax que ni comme ni leen ko waxee rek, naam jigéen bu jàmbaar la, mi ngi doon jàng, donc mais da ko booleel ak li nga xamante ni moom mooy liggéey. Am na sax ñu ne ñoom moo yoroon li nga xamante ne ni moom mooy kër bi nga xamante ni moom mooy seen kër. Donc daan ci def loo xamante ni nii vraiment loo xamante ni xale la, mais daan participer ci kër gi, ndax lépp rek lii moo ko doon mayoon ñàkkam. Waaw, mi ngi noonu, ñu rey ko ci jëf ju ñaaw jooju. Donc mu ñàkk liggéeyam, ñàkk bakkanam, mu nekk loo xamante ni daal vraiment lu ñu war a mën a xoolaat la. Donc ndax jamono ji bu ñu waxantee dëgg rek, rey vraiment dafa yomb ci dëkk bi. À chaque fois même chose day dégg, te ñi koy def en général dañ leen di jege. Waaw, bu ñu nee diw ku ko rey rek, bu ñu xoolee ko jegelee doon mu nekk loo xamante ni daal vraiment doo xam lan la. Waaw, mi ngi noonu, place am nañ leen ñëw wan leen nii fi la daal liggéeyee, daan dooleem. Ah, di ko jaale ñëpp, rawatina Feeling Dakar, ñu koy jaale ñëpp, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana, te ku jëf jëf ji ñu teg ko loo xamante ne nii amaana kenn dootu ko ñemee def. Ah, mi ngi noonu Ousmane, jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.